Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiterie Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiterie Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiterie Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiterie Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ñun ñeme ñeme lañ bëgg.
Te yow yaay lamb. Ñaata yoon lañ ñëw ma ne la Tapha Gueye Torobé xaar fu mu yàq taxawal.
Taxawal wax nga ma ko foofu.
Tey jii Tapha Gueye Torobé xaar mu am yàgg mais day daw.
Day daw.
Mais bu laalee
Mais nag ñaan naa ko mais nag
amaatee. Waaw. Waa Pikine yëpp laa koy wax.
Mais nag Dëgg la, mais jeex na.
nañ ma bàyyi ak Malick.
Pour lan loolu?
Te damay ñëw nga
Pour lan nag bàyyi la ak Malick pour nga entraîné?
Dafa bëre boo xamante ni dafa réer moom.
Billaahi.
Mais ku ko mën a corriger da ngay tegal vidéo yi ba mu gis ko, mën a ko lii laa soxla si ci xel
Ak fi Malick Ndiaye jógee yëpp bu si tere daal.
Garab boo ko mënul roose si commencement bi, mënoo koo roose waat boo ko defee.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mais billaahi roose garab laaj ko.
Dëgg bu leer.
Dëgg la, ñu tase boobu la ci làmb gën a métti. Waaw, Ñu koy jaayante ba fii.
Barke Alxuraan.
Tey ñu ngi yor drapeau Pikine, ma yor drapeau Guédiawaye. Kon daa bokk ci làmb, daa war a dëgg la. Xoolal bu ñu demee ba joxaat ay sens ay kii ay nu mu tuddati ay Tapha Gueye Torobé xaar. Waa jox kii. Kii moo ko gën a war a féete.
Kon na ko Baye Ndiaye tëgg.
Moom doon na Baye Ndiaye lépp naa la.
Mais
Baye Ndiaye nee na moom bañ tëb rek man, mais naa dem ci Baye Ndiaye. Te loolu lamb rek man sa loxo laa koy bàyyi.
Mais lamb loolu Malick Ndiaye bi woon bi nga doon wax ni taxaw ngay wax ni ak Malick Ndiaye bi aussi ñoo yem, parce que Malick Ndiaye mi entraîné wul.
Très bien, loolu tax ma war kaa jël nangu ñu ñëwaat fële.
Wax laa la wax
Ngeen xam ne Nee naa la garab di ko roose woon ba mu màgg nga ñëw dab ko roose.
Waaw.
Nga gën a mën a bokk roose bi. Mais garab gi bu ma ko tee ngeen xam ne comme lu ndaw. Damaa mën si mbër.
Keroog dama ko jël si, keroog dama ko jël si, keroog dama ko jël si mu ne ma lamb du milieu.
Lañ daan tase mu doon lu sew mu doon lu sew ruuj.
Keroog dama ko jël si mu ne ma lamb du milieu.
Poids lourd yëpp daanu, moom mu dese fa moom la kese.
Gaynde la.
Gaa yi taw moom des fa moom kese. Géejawaay.
Moo def boo ñàmbar.
Booba Alioune Seye mi kenn du ko laal. Booba nga ñëw wàll si Géejawaay mbapat ñi dëgëru yàlla dëgg koy def. Boobu Pikine nga ñëw nañ joxante rëgg rek.
Dëgg la.
Gaa yi ñeme xamante nañu. Mais booy nga ñëw naan lamb du dugg ak dina dugg. Ñeneen ñi di jooy naan lamb di dugg, yow war naa ñëw ba Pikine du ma dugg.
Mukk ci àdduna.
Man ñëw naa teyaat ba Pikine du dugal.
Bu ma la gisoon dinaa la dugal.
Nga xam loolu.
Mais ak lamb bi nu mu def si lamb Malick Ndiaye.
Bu ma la gisoon nga xam ne da ngay dugg par force.
Yéen rek a tax may reyante waat.
Barki maam Serap Fall, yow borom baax nga.
Ñeneen ñu ma fi.
Yow borom baax nga.
Am naa fi yaay, am naa fi ndijaay, am naa fi mbokk.
Non, tamit dëgg.
Te man du ma ñaawal Pikine.
Mukk ci àdduna.
Ayul si Pikine.
Mais Malick Ndiaye, même bu dul Pikine sax, même bu dul Pikine, est-ce que yoon la lambaloog di ñëw si lamb buntu lamb ñu koy téye ak fu mu mën a doon?
Non, kii warut ñëw fenn ñu koy téye.
Ak li mu def si lamb.
Man loolu man dama ko fekkoon. Man bu ma fa fekkoon kii ku ko téye téye ma.
Waaw.
Bu ma ko fekkoon foofu day dugg par force.
Non, dëgg. Billaay walaay.
Lamb lay wax moom.
Xoolal.
Moom du raayal benn mbër. Lu nekk ci yow rek lay wax. Te bu ko gars yi mere si loolu.
Te na nga gisee open press bi, dafa mel ne tey Pikine yëngu nañ de.
Macha Allah, li ma la wax rek, li ma wax biir sans Pikine ànd bokk ndey bokk baay, di contact suñu biir, entraînement suñu biir. Ku xew la ñu dooleel la. Ah, dama koy taxawal la ma tax ma taxawal ko pour coach yi ak mbëri ndaw yi. Maa ngi ciy woo mbëri 100 millions yi ak mbëri 120 millions yi. Na ñëw jàppale seen rek. Mbëri ñëw nañ wala ñëw ñu.
Loo yokk ama?
Ah.
Loo koy yokk?
Li ma koy yokk xanaa maa koy yóbbu stade dar ko. Ndax naa Yegg sama xam-xam jox ko ko.
Comme Darmara. Lamb la wax loolu. Mën na ko de.
Yóbbante kuy foon saabu sala.
Saabu noonu la bëri ay façon.
Du yomb. Du yomb.
Ay jël lamb l'international s'appelle tout simplement Lambalogue. Hop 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 hop, borom Géejawaay, la ilaha illallah. Oh, alxaaji lamb la lañ koy woowe. Nee naa la.
Mu anta du am dara suuf.
Nee naa la lamb.
Serigne sàcc nañ ko.
Lamb boo bëggee xam dara ci lamb, ñëwal ci Lambalogue. Moom dalay teg ci axe, ah, di la wax lamb nu mu tëddee.
Duo bi Zil Balde ak Dégol.
Non, waa kër Ama du ma ci wax. Man ku ma gis laay wax, mais ku ma duggul looy wax?
Ah, tourné tourné ni lamb.
Du ma ci wax. Bu tax waa Pikine door may kuur.
Ah, déet waay.
Ah waaw.
Cey Lambalogue. Ah, Lambalogue a ngi noonu.
Lamb.
L'international.
Bi ma ngi sama poche de.
Baol TV.
Démb loolu nga ma wax de. Ñami la ñuy jël.
Ngeen si waa la.
Ñun ñami ñami lañ bëgg.
Te yow yaay ko bëgg. Yaay lamb. Waaw, yoon lañ ñëw ma ne la Tapha Gueye Torobe xaar fu mu yàq taxawal. Taxawal wax nga ma ko foofu. Tey jii Tapha Gueye Torobe xaar mu ne am yàgg, mais day daw. Day daw.
Dëgg la.
Bu laalee
Mais nag ñaan naa ko, mais nag
waaw. Waa Pikine yëpp laa koy wax. Mais nag nañ ma bàyyi ak Malick.
Dëgg la, mais Te damay ñëw nga
Jeex pour lan loolu? Pour lan nag bàyyi la ak Malick pour nga entraîné?
Dafa bëre boo xamante ni dafa réer moom.
Billaahi.
Mais ku ko mën a corriger da ngay tegal vidéo yi ba mu gis ko, mën a ko lii laa soxla si
Ak fi Malick Ndiaye jógee yëpp bu si daal.
Garab boo ko mënul roose si commencement bi, mënoo koo roose waat boo ko demee.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mais billaahi roose garab laaj Dëgg la.
Dëgg bu leer.
Ba ñu tase boobu la ci làmb gën a métti.
Waaw,
Alxuraan ñu koy jaayante ba mu tey ñu ngi yor drapeau Pikine, ma yor drapeau Guédiawaye. Kon daa bokk ci làmb, daa war a dëgg la. Xoolal bu ñu demee ba joxaat ay sens ay kii ay nu mu tuddati ay Tapha Gueye Torobe xaar. Waa jox kii. Waaw, kii moo ko gën a war a féete.
Kon na ko Baye Ndiaye tëgg.
Moom doon na Baye Ndiaye lépp naa la.
Mais
Baye Ndiaye nee na moom bañ tëb rek man, mais naa dem ci Baye Ndiaye. Te loolu lamb rek man sa loxo laa koy bàyyi.
Mais lamb loolu Malick Ndiaye bi woon bi nga doon wax bi taxaw ngay wax ni ak Malick Ndiaye bi aussi ñoo yem, parce que Malick Ndiaye mi entraîné wul.
Très bien, loolu tax ma war kaa jël nëbbu ñu ñëwaat fële.
Wax la wax
Nga xam ne Nee naa la garab di ko roose woon ba mu màgg nga ñëw dab ko roose.
Waaw.
Nga gën a mën a bokk roose bi. Mais garab gi bu ma ko téye ngeen xam ne comme lu ndaw. Damaa mën si mbër
Keroog nga jël si, keroog nga jël si, keroog nga jël si mu ne ma lamb du milieu.
lañ daan tase mu doon lu sew ruuj.
Keroog nga jël si mu ne ma lamb du milieu.
Mu doon lu sew ruuj. Poids lourd yëpp daanu, moom mu dese fa moom lese kese.
Gaynde la.
Gaa yi taw moom des fa moom kese. Géejawaay.
Moo def booy ñàmbar.
Booba Alioune Seye mii kenn du ko laal. Booba nga ñëw wàlli si Géejawaay mbapat ñi dëgër yàlla dëgg koy def. Boobu Pikine nañ ñëw nañ joxante rëgg rek.
Dëgg la.
Gaa yi ñeme xamante nañ. Mais booy nga ñëw ni naan lamb du dugg ak dina dugg. Ñeneen ñi di jooy naan lamb di dugg, yow war naa ñëw ba Pikine du ma dugg.
Mukk ci àdduna.
Man ñëw naa teyaat ba Pikine du ko Xam loolu.
Bu ma la gisoon dinaa la dugg.
Mais ak lamb bi nu mu def si lamb Malick Ndiaye.
Bu ma la gisoon nga xam ne da ngay dugg par force.
Yéen rek a tax may reyante waat.
Barki maam Serap Fall, yow borom baax nga.
Ñeneen ñu ma fi.
Yow borom baax nga.
Am naa fi yaay, am naa fi ndijaay, am naa fi mbokk.
Non, tamit dëgg.
Te man du ma ñaawal Pikine.
Mukk ci àdduna.
Ayul si Pikine.
Mais Malick Ndiaye, même bu dul Pikine sax, même bu dul Pikine, est-ce que yoon la lambaloog di ñëw si lamb bu dul lamb ñu koy téye ak fu mu mën a doon?
Non, kii warut ñëw fenn ñu koy téye.
Ak li mu def si lamb.
Man loolu man dama ko fekkoon. Man bu ma fa fekkoon kii ku ko téye téye ma.
Waaw.
Bu ma ko fekkoon foofu day dugg par force.
Non, dëgg billaay walaay.
Lamb lay wax moom.
Xoolal.
Moom du raayal benn mbër. Lu nekk ci yow rek lay wax. Mais bu ko gars yi mere si loolu.
Te na nga gisee open press bi, dafa mel ne tey Pikine yëngu nañ de.
Macha Allah, li ma la wax rek, li ma wax biir cent Pikine ànd bokk ndey bokk baay di contact suñu biir entraînement suñu biir. Ku xew la ñu dooleel la. Ah, dama koy taxawal la ma tax ma taxawal ko pour coach yi ak mbëri ndaw yi. Maa ngi ciy woo mbëru 100 millions yi ak mbëru 120 millions yi. Na ñëw jàppale seen rek. Mbër yi ñëw nañ wala ñëw.
Loo yokk ama?
Ah.
Loo koy yokk?
Li ma koy yokk xanaa maa koy yóbbu stade dar ko. Ndax naa Yegg sama xam-xam jox ko ko.
Comme Ndar Mbaraan. Lamb la wax loolu. Mën na ko de.
Yóbbante kuy foot saabu sala.
Saabu noonu la bëri ay façon.
Du yomb. Du yomb.
Ay jël lamb l'international s'appelle tout simplement Lambalogue. Hop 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 hop, borom Géejawaay. La ilaha illallah. Oh, alxaaji lamb la lañ koy woowe. Nee naa la, nee naa la lamb lamb boo bëggee xam dara ci lamb, ñëwal ci Lambalogue. Moom dalay teg ci axe, ah, di la wax lamb nu mu tëddee.
Duo bi Zil Balde ak Dégol.
Non waa.